الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به. الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokki, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamil aqaidi wa kamil fiqhi maa tasawufi wa raqi nubi. Noo ngi ñëwaat ak yéen ci seen numéro, fukkeelu numéro bi ci ànd ak yéen ci daara Saxum Touba. Toll woon keroog rek ci is jume al xayru fi ittibaa'i wa jume charru fi ibtidaa'i, maanaam yu baax yépp ñi ngi ko dajale ci topp Yàlla, waaye yu bon yépp mi ngi daje ci mooy Yàlla. Mooy Yàlla gi nag mu indee ko nag maanaam ay création ak yu ñu sos. Tibaa mooy topp sunna, ibtidaa mooy topp yu ñu fent. Daana jàngale ni yow bi la Yàlla bindee dala sàkkal ab jëmukaay nga war a dox jëm ca, mu koy def ci lu mat ñeenti tomb wër la. Tomb bi sa kanam nee na mooy ndigali sunu borom yi, ca nga war a dox jëm. Bi ci sa ginnaaw nag mooy tere sunu borom bi. Kon boo jaarul ci dox jëm sa kanam, yaa ngi deltu ginnaaw boo ko yëgee boo ko yëgul. Tomb bi ne ci sa ndeyjoor nee na mooy yow li nga bëgg lépp moo nekk sa ndeyjoor, li nga ragal lépp moo nekk sa càmmoñ. Fekk booba kenn ci mag ñi la waxoon ñëw tomb benn tomb wëral ko ci ñeenti côté yi bu ne muy juróomi tomb, mu xamal ko ni ko yow yaa ne ci digg bi, lii ci sa kanam mooy tomb bii mooy ndigal suñu boroom, doxal jëm ci rek. Tomb bi ci sa droite ndeyjoor moo mboolem li nga bëgg rek boo doxee départ na mi ngi dajee yow fii ci tomb bi ci sa kanam. Li nga ragal lépp mi ngi fii, boo dox nag jëm fii ci liñ la tere nag mi ngi dëpp ànd ak yow. Kon nee na doomoo na ngeen sax alal tiyaadi nafsi ci tàggat bakkan abadan, nee na lu yàgg-yàgg. Waaye waxaat bi seytaane na ngeen ci boole xarek seytaane, wa seydi lil xodaa na ngeen di sàkk ak njub fu ngeen toll. Xarek seytaane nag moom mooy li gën a jafe, ndax day noon boo xam ni moom day dikke nu ne. Waaye nag saa yu bu la Yàlla taxee jóg, Iblis du la mën a dara, dara du la ko mënal. Ah, gisoo kan noonu day daggi garab ga, ndax lan? Ndax jot nañ ko nettali ci benn émission, ci émission yi ñu weesu. Bu njëkk ba muy dem di daggi garab gi, di tax mu dajeeg Iblis, Iblis ni ko doo ko dagg, ndax garab gi boobu nit ñi ña ngi koy jaamu def ko Yàlla. Mu yëkkati Iblis dóor ko ci suuf, booba Yàllaa tax. Ba mu ko naxee nag di ko jox xaalis ci si jaada bi, gisatu ko, mu songoo Iblis daaneel ko, mooy Yàlla taxatul. Kon nee na xare ak seytaane wa abaw ak bañ te ngeen bañ li anfusikum ñeel seen jëmm yii, yaa aaqiloona yéen ñi am xel, maa radiya la nga xam ni moom rek la bëgg daal, almufallasuuna way kutus ña, alxaasiruuna te ñooy ña perte. Waaye ñan ñooy ñi perte? Hum ñoom nee na ñi perte alladina mooy ñi nga xam ni dayaawu dañoo sànq amaaruhum seen dund yépp bil maasi ci mooy Yàlla. Wa maa lahum te déet di ñeel leen bu yowmal xiyaamee man yaspaaw koo xam ne da leen di ramm. Ajib yéemal bukaahum seen jooy ya ma ànd daama ànd ak réccu bu wóolege yowmal xiyaam, maal malaama ànd ak yeddeel. Wa addu taflis dëgg-dëgg li nga xëy nag moom mooy fàllas, mooy kutus la daa man naqada ci ki gëstu jàng xam lan mooy kutus. Nee na mooy an yatiya day ñëw sax suñ jëmm bi amalin gadan bu yowmal xiyaamee waa ji day dekki ñëw ak ay jëf yu bari, ka saw mi lu mel ni woor. Ah, waa ji musta manqué benn weer, te weer wu ne dadaa woor dekete. Wasilatin chet waa ji daal ay bokk Da ci doon sonn di jokk bokk. Wa salaatin, julli nag moom waxuma la farata waaye naafila yi, wal xajji, aj màkk ay yoon la def, wal umra, umra nag, wa zakat, asaka. Kon waa ji manquéwul dara de, yépp mu ñëw indi ko. Lakinoo, wante nag moom waa jooju, xasafa haada, mos naa xas diw mii ak diw mii, wa akala maalan li haada, mos naa lekkal diw mii dara ak diw mii, wali nafsi saaxatal. Pourtant li rayen diw moom, moom mii ndekete moom moo rayen diw. Seet waa warudda, ñu delloo nag minhu, jële ci moom lim bari le woon ci ay tuyaaba. Kullu man, képp koo xam ne xat amila, am lente na nag moom ci àdduna, liman, ci koo xam ni bihim, bokk na ci gaa yooyu, faala, defan na ko, maa xad faala, lam ko defoon. Mooy nit ki bi mu dekkee, macha Allah, ñépp ñee ko ndax tuyaaba yu bari. Xam nga dañuy peese jëf yi. Yow ma xam nag bu ñuy peese jëf yi, balance bi gën a diis moom day jëm kaw. Xam nga fii balance bi gën a diis day wàcc. Fële nag moom bu ñuy peesee balance bi gën a diis moom day jëm kaw. Léegi nag waa ji ay jëf yi bari torop, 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 torop. Léegi nag benn mbooloo ñëw, kii ni man day diw mi xasoon na ma, kii ni saaga na ma, kii ni tiraane na ma, ñu jël ci tuyaaba ji jox ko. Léegi nag ñu dem ba mujj nag waa ji jeexal, te nit ñi jeexagul. Loolu mooy fàllas. Nu ñuy def? Xam nga moom baale amu fa moom. Sama moroom jaam baal la, déedéet. Ni ñuy def mooy ku ñëwati léegi dañuy xool ni waa ji lay ameel na ko nangam ci kilo yi tooñ, ñu jël ci bàkkaaru waa jooju sëf ko waa ji nga xam ni moo ko war na jox te ay tuyaabam jeex na. Mujj waa ji day bari ay bàkkaar. Nu muy def? Nee na fasaara, mu mujj xaasiran, di perte, faqiiran, di ñàkk, yoratul dara ci tuyaaba. Ba data, ginnaaw loolu nga xam ne moo ko dal. Walam yubrax, te ba léegi kenn setagul, ndax suma uxi sa topp ñu jëlees minhum, ci ñoom, maa xat jalaw, la ñu tooñoon ñoom, mina dunubi, ci ay bàkkaar, xaaxunaa, ci àdduna, ilayhi, këpp ko ci waa ji, kay yasiiduhu, ngir mu dolli kooko, fii maa janaa, ci li mu tooñoon moom waa ji. Waaw, waa ji tuuti bàkkaar la amoon, tuyaaba yu bari, tuyaaba yi gaa yi fayeeku na ko ba mu jeex, ba ñoom jox ko seeni bàkkaar, mu boole bàkkaar yi gaa yi ak ay bàkkaar. Fasaara, Sëñ Tuubaa nee na waa ji day mujj rek xamluhu, yanam boobu kat daloo xan di diis la laalahoo déet di ñeel ko misla fatilin, deseetul lu toll ni sax fatil, benn xooxu tàndarma. Ba da nas ima lahu, ginnaaw bu ñu noccee, ginnaaw bu ñu jëlee nangoo fayeeku li nga xam ne moom la amoon ci ay bien. Nu muy mujjee nag waa ji? Nee na ni muy mujjee, suma yu saaxu, topp ñu jiital ko nag ilal azaabi, jëmee ko mbugal fii naari, ca sawara. Ba da za, ginnaaw loolu, bila tawaan, ci lul sax yeexe, ca saasa lañ koy daal di yóbbu. Kasaa ni ki noonu ma ko waxe daal, naqal naahu, lan ko tuxal ani raisi, ca kilifa ga, boroom xam-xam ba. Aazana, yàlla na Yàlla musal nu laahu Yàlla mina taflisi, ci fàllas, loolu mooy kutus. Fa nasalu, noo ngi ñaan arrahmaana, sunu boroom, rabbanal jalil, sunu boroom bu màgg bi, subhaanahu, noo ngi sorel jëmmam ji lépp loo xam ne yellul ci moom, tawfiqa sunnati rasul, dëppoog sunna rasulullahi alayhi salaatu wasalaam, Muhammadin Muhammad, habibina, sunu sang boobu, sayidina, sunu soppe boobu, shafiina, sunu rammukat boobu, marjuwina, sunu yaakaar jooju, nabiyina, sunu yonente boobu, sallallahu wa sallama, tem julli sëlmal alayhi ci moom, sarmadan, lu yàgg-yàgg, rabbu samawaati, borom asamaan, wa man, ak képp koo xam ni ihtada, jube na, bihi, ci moom. Mbokk yi, kon téere bi li ñu doon wax lépp lépp noo ngi woon ci tarjumaan ji, waaye li ko tax a jóg ba léegi duggagu ci woon, muy wàllu laab.
Téere fiq la, waaye day mel ni lu jëkk lépp mi ngi doon jàngale ci wàllu ngëm Yàlla ak comportement jullit bi, nu mu war a mel. Ndax it kat bala ngaa laab ak di julli war ngaa am ngëm Yàlla. Waaw, da ngaa war a gëm Yàlla. Kon partie bu njëkk bi yépp ci wàllu ngëm la doon wax, corriger nit ki, di ko bëgg loo xam-xam, di ko war ni ko ab jaam la rek, am na benn boroom nag boo xam ne lii la ko sant, te mu nekk ca loola mooy tax mu mucc ëllëg, waaye mu jàdd loola mooy tax du mucc ëllëg. Waaye xam na ko ni ko am nga noon bu tudd Iblis. Ah, ci leen weesu jàng nga ci ni Iblis moom sunu noon la. Jàng nga ci ni ndekete nit ki mën naa góorgóorlu, waaye toujours mu def lu ko yàqal. Ci ngay jàngee ni tamit ndekete Alxuraan moom mooy téere bi nga xam ni day ànd ak jamono, jamono du ko weesu. Léeg-léeg nga dégg ko ni waaw, nangam dañ ko war a islamiser, diine ji dañ ko war a moderniser. Ok, hélas, diine kenn du ko moderniser. Modernité la ñuy islamiser. Liñ ni moo moderne, loolee la ñuy fexe ba mu islamé. Waaye l'islam, islam moderne, déedéet, islam moderne amul, jumbul sax. Modernité kay la ñuy islamiser. Jullit foofu la war a ñëw toog fa ci kaw di xaar jamono ñoom di ñëw di ko fekk si. Waaye lu kàddu gu neex guñ la indi rek nga jël. Gaa yi seen baat yu neex yi rek boo ko toppee dañ lay tromper te doo ko yëg. Da ngay mujj rek yam ak ki nga xam ni doonte du jullit, waaye tur yi rek moom moo leen xàjjale ci nu ngeen di jëflante. Ndax lan? Awlama bi ñu la gëmloo ci wàllu mondialisation lañ lay gëmloo, te fekk mondialisation boobu kat nun africains yi, jullit yi rek nun noo ci tuskare. Waaye déedéet, ndax ginnaaw buñ bëggee ñëw mu yomb lool, nun buñ bëggee dem mu jafe lool. Kon ana mondialisation? Waaye bu dee nag ci wàllu jikko yu doye di, bu dee ci wàllu nuñ fexe ba ñu yem, bañ mën noo noggutu ak mbon gi, ba nu neex a jiite, ba nu woyefal Yàlla, ndax gis nañ ne am na daal lu leen xaw a gêné tuuti ci nun, muy nun am nañ problème daal, am na kun gëm muy Yàlla, ba yu bare bari nun léegi duñ ko def. Bu ñu bëggee nag wàññi loolu nag, am na ay baat yu ñu lay indil nag. Waaye jullit moom na ñëw fii rek ci islam, toog xam ni moom du nit kuy am modd, waaye nit kuy am modèle la. Mbokk yi, na ngeen moytu modd, da ngeen di am modèle. Al xutwa, xutwa mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye ndaw yi léegi ñi moom, wala jullit léegi ñu ci bare modd rek lañ la ñu gëm, dañuy jaamu modd de. Waaw, léegi nag kon laab mooy li nga xam ni da koy jàngale. Léegi nag mu jëkk a indi nag lii tax nga mën a laab, muy ndox wala suuf. Mu indi nag waaw, ndox moomu man ndox lay doon bu boobaa, ak kañ la la laab di war, nga xam ne par force da nga war a dem laab, ak laab googu noo koy defee, moo xam tiim bi la wala jàpp la wala sangu la, bu fekkee da laa war. Ndax julli dafa màgg ba boo koy def yaa ngi am audience ak borom bi subhanahu wa taala, mu war laa recevoir nag, yéen ñaar ngeen di def munaajaat, nga connecté wu nag. Jàpp day tax nga mën a am connexion ngir lan? Ngir booy am audience bi diggante ak sa borom, fekk am nga réseau ba sa borom mi ngi lay déglu di la bàyyi xel. Yow it di nga julli ba noppi te doo perdre réseau mukk. Waaye koo xam ne bu ne allahu akbar, xel ma ma nga ca yeneen ya ba keroog muy sëlmal, daal wax na baat yi kese, loolu njàpp daf koy dindi. Bokk na ci li njàpp yu dindi mooy bët bi li mu xoolan ci ay bàkkaar, ndoxum njàpp daf koy dindi. Nopp bi li mu déggoon ci ay bàkkaar, ndoxum njàpp daf koy dindi. Làmmiñ bi li mu waxan ci bàkkaar, ndoxum njàpp daf koy dindi. Loxo bi lim laalan ci bàkkaar, ndoxum njàpp daf koy dindi. Tànk yi li mu doxoon ci ay bàkkaar, ndoxum njàpp daf koy dindi. Ilaaxiri ilaaxiri. Te gis nga jàpp ak tiim, nee nañ def naa sëñ Fallu Mbàkke la am ñu doon wax naa jàpp ak tiim lan moo ci ëpp solo, xaw ma Cheikh Abdoulaat Mbàkke. Ah, mu ni leen Léegi yéen ñii ku ci demoon ba ci àll bi nga gis ak lëg, lëg mooy njomboor, ku ne bëgg am lëg gi. Nee na waa ji ñëw moom daal di tiim lëg gi rek dem, wala lëg ga dem bàyyi ko fa. Kenn ki ñëw jàpp ko, mu ni léegi waaw, ki ko jàpp ak ki ko tiim, ah, kan moo ci gën a toonu? Ñu ne ah, xanaa ki ko jàpp. Mu ni jàpp ak tiim noonu la mel. C'est lan dara jotu la, amoo ngànt, soo fa bàyyee jàpp mi dem di tiim, Sëñ Tuubaa dina ñëw ci biir tiim boobu, nee na sawara la la tiim bii jural boo lëggee. Kon kay gis nga ci ki jàpp lëg gi, xam nga kooku moom la mu bëggoon lépp am na ko, waaye ki ko tiim rek, kon nee na tiim ak jàpp noonu lañu wutee ci diggante ki tiim lëg gi ak ki nga xam moom moo ko jàpp. Waaw, mu doon loo xam ne nag da nga koy def ngir lan? Ngir bëgg a set, ngir jaamu Yàlla. Li ñuy wax nag laab ak set bokkul bu dee ci lislaam. Set mooy jël nga saabu bi rek sangu ba set, waaye nag bu fekkee jàpp wala sangu woo, yow laaboo. Laaboo. Laab mooy jël nga ndox moo xam ne amul saabu nga jàpp ci wala nga sangu ci, bu boobaa laab nga, laab nga. Kon jullit day boole set ci yaramam, waaye nag laab ci cër yi nga xam ne moom la war a def ala kulli haal. Waaw, kon bi borom téere bi waxee ni faslun fi tahaara, lii day ab dog la, ab bunt la buy jàngale laab. Mu ni at tahaaratu, laab daal, xismaan yi, nee na ñaari xaaj la. Ah waaw, tahaaratul xadasi, laabu xadas, muy laab gu ndaw gi, laab boo xam ne dangaa tojle, après nga war a dem laabaat. Wa tahaaratul xabasi, ak laabu xabas, muy laab gu mag gi, mooy daa am lu la taq, ah, wala am lu génn ci yow, te li génn ci yow moom mooy loo xam ne da lay taq. Nee na nag ñaari laab yii, wala yasixu, du mën a wér, aljamiu, mboolem laab yii, ila bi ma in tairin, ndare du ndox moo xëy dafa laab, al mutahiri, ndox mu mën a laabal. Ndox mën naa laab ba pare du mën a laabal. Mii nag day boole ñaar yépp. Man ndox la? Wa huwa, ndox moomu, lasi, mooy ndox moo xam ne lam yataxayyar, soppekuwul mukk, changé wul, lawnuhu, ni mu mel, muy couleur ga, aw taamuhu, wala la muy saf, aw raihatuhu, wala la muy xeeñ. Mbokk yi, est-ce que xam ngeen ne original ndox amul ñett yi, amul ci benn, amul couleur, amul xet, amul caf ko, amu ko. Ndox nu mel, ndox lan lay saf, ndox lan lay xeeñ? Léegi nag kon ñett yooyu bu ci dara raxee ci ndox mi, te fa ndox ma bàyyi koo waralu ko. Gis nga lislaam, ndax xam na ni ndox dina bàyyi koo foo xam ni fa mu bàyyi koo moo tax. Ndax tey jii bu ñu xëyoon rek robinet Dakar yépp, ku ubbi sa robinet rek mu xeeñ eau de javel, nga daa ndox mi baaxul. Ah kay, loolu ngànt la. Am na lu ñuy defar, ab tiwo la wala yu mel noonu, wala am na microbe yu ñu bëgg a rey. Kon bu boobaa ndox mooma day laab. Bokkul ak nag nga root ndox mu amul eau de javel, taaj ko di ca bëgg a jàpp, eau de javel tuuru ca, bu boobaa du baax. Ndox mi saf na xorom. Ah, ndax lan? Nga ni ah, fi ñu ko jële kat, foofa béréb booba day béréb bu am xorom, ndox moomu baax na. Waaye bokkul ak ndox mi ngay bëgg a sangoo, xorom tuuru ca, ila axiri, ila axiri. Yooyu yëpp kon mooy maa un tahura, mooy ndox mu laab, taahiri al mutahir, bu mën a laabal, te mooy ndox moo xam ne ñett yi benn changé wu ci. Xaaliban, ci li ëpp, ka saytu, lu mel ni diw, amul diw gu ci dem, wa samni, wala graisse, wa lësami, wala ñaay, kullihi, yépp yi mu wax daal, wala wasaxi akub tër. Wa dañuy wax ni wasaxi tërub baayima, wasaxi tërub nit. Am na ñu koy firee noonu. Al wasaxi, al wasaxi, al wasaxi mooy tërub baayima.
Wa saabooni amul saabu, wal wasix amul tërum nit, wanax wi ak yi mu tuddul nga xam ni boo deman ci ñi koy jaay tey jii yu baree bari yoo xam ni téere yi tudduñu ko, waaye gis nga tudd nañ ko ndax juñu nañ ko, mooy tur bu bees bu ñu liggéey indi ko rek, muy produit boo xam ni mën naa raxas ndab, mën naa setal dara rek, day daal di bokk nag ci yi nga xam ni moom la wax ni wanax wi fii. Nee na wala baas nag lu ay nag bi turaa bi ci suuf. Waaw, maanaam ndox mi dafa xong, ah waaw, parce que lan, suuf si mu génne moom moo xong. Wal xama yi, wala dafa am ban it, muy ban bu ñuul, kon ndox mi dafa xaw ñuul. Waaw, teen bi ñu ko rootee moo am ban bu ñuul. Wa sabxati ak cañ, mooy ndoxu xorom. Wal xasi ak xas yi muy xeeti ñax yoo xam ni moom it day soppi am ndox, wanax wi ak yu mel noonu. Gis nga yi mu wax ni yépp, bu ñëwee ci téere bi incha allah dana ko gën a faram-fàcce ci émission bii ñëw incha allah, ndax bii moom comme mat na, bu ñëwaatee ci onzième bi dina gën a leer, mu faram-fàcceel la yi nga xam ni yii bu ci ndox mi muccee rek ndox mi léegi mën naa jàpp. Mu soog laa jàngal nag léegi kon ni ñuy jàppee, soog a ñëw ci nag njàpp bu paree am na lu ko mën a toj ci booy julleeg boo julleegul ak boo jullee ba noppeeg yépp. Kon noo ngi wàcc sunu kàddu rek ba beneen yoon incha allah, di jégglu boroom xam-xam yépp rek ci lu des rek ci wax ji ci sunu commentaire ci nun la, waaye nag boroom téere bi moom bind na li mu war a bind lépp. Di nuyu mbokk yépp, waa sàq mi ak mbokk yi ci topp ñépp, di nuyu elas bu baax a baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به. الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.